Yéen waa askan wi, nun daal ñu ngi nii rek ci ndox mi. Daaw génn nan, tey ñu ngi nii génn nan. Koñ bi yëpp, koñ bi yëpp a génn daal. Bagage yëpp a yàqu. Sama saaku ceeb ba ma amoon ma nga nee tooy xëpp. Sama diw ga sottiku na. Maa ngi nii tey lu ma añee sombi. Sombi ba sax amul sukkur, ndax sukkur sa daa dugg ci ndox mi. Amuñu dara. Ñu ngi nii nag ne jomm jommoral di xoole. Kër gaa nga nee daanaka daanu na. Kër ga ma nga nee daanaka daanu na.
Waaw.
Kër gaa nga nee daanaka daanu na rek. Ñu ngi nii nag. Yéen askanu Sénégal daal ñu ngi nii, dimbale leen nu ngir Yàlla da Yàlla tax. Dimbale leen nu ngir Yàlla da Yàlla tax. Waaw. Dañuy ñaan ndimbal daal. Képp ku am looy dimbale, dimbale leen ko waa koñ bi. Waa koñ bi sonn nan. Tey añunu. Ñu ngi nii nag añunu. Añ sax jaarunu ca. Sama sukkur lépp a seey.
Ah, yéen añu Añu leen, añu leen.
Añunu.
Maanaam yéen tamit en tant que njaboot, ngeen nekk njaboot.
De ay njaboot lan.
Waaw, ngeen gis ndox mi ni mu baree.
Waaw.
Te ku wax ndox yooyu ni mel.
Waaw.
Ak tamit maladie yi mën a jur.
Lépp.
Ak boole ci tamit ku wax kër yi, boo xoolee foos yi nekk ci ginnaaw yëpp, ay tiitaange yoo xam ne.
De sama borom kër baa nga nee bët yi dafa gumba.
Ah.
Dara. Du gis dara.
Waaw.
Daa gumba.
Waaw.
Man maa yor njaboot gi, maa ngi nii sonn.
Waaw. Kon yow, ban message ngay déclarer jëmee ko ci autorités yi, surtout les autorités administratives locales, à l'occurrence comme ku mel ne ki le mairie de la ville sainte de Touba, Abdou Lahad Ka, mi ngi lay dégg, ak tamit l'honorable député bi nga xam ne mi ngi nekk ci seen wet.
Waaw.
Bu ngeen amee lu ngeen di jàmbat, moom ngeen koy jàmbat. Ban message ngay jàllale?
Wallaay, ñu ngi nii daal jaaxle lool rek.
Ah.
Jaaxle nan daal.
Bu Waaw.
ñu amee lu ñuy jàmbat. Danu daanaka sax munuma koo wax. Fun dugale, fun dugg ba sangu fa rek amuñu ko.
Ah.
Fun dugg ba sangu.
C'est vraiment dur.
Ko fi ñu taxaw. Am.
Moytul mu laal. Mooy difficulté yi ngeen di jànkonteel fii ci koñ bi. Jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel fii ci koñ bi ak ndox.
Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel mooy ndox mi.
Waaw.
Sonal ñu lool nag. Wër nañu, boo xoolee lii lépp am ndox la.
Waaw.
Soo xoolee lii am ndox la. Nga xool nii am ndox la.
Waaw.
Ñun ñëpp a génn. Maa ngi nii, sama càmmiñ day ngénte de, mais dama ko faa wàcc ndax sama bagage yëpp a ngi ci bitti. Ñun ñii ñëpp, ñee nga seen ñu toog ñëpp dañoo wale.
Ah.
Amuñu ku ñu wallu. Ca suba ba léegi ñoo ngi jooy ku ñu wallu.
Li may wax kay mooy, est-ce que yéen ndox mi nii man ngeen mas ngeen cee waxtaan ak benn autorité comme ku mel ne ki chef de quartier wala honorable député wala mairie bi wala sax Touba ca kanam? Est-ce que mas nañ fee ñëw def fi benn ay jàngat ci jafe-jafe yi am fii?
Mosuñu fee ñëw def fi benn jàngat.
Mais est-ce que yéen ñi fi dëkk tamit mas ngeen caa dem?
Dem nañ fa.
Ah.
Abdou Lahad Ka.
Waaw.
Dem nañ fa.
Waaw.
Mënuñoo fexe ba am benn autorisation boo jugee foofa ñëw fii dimbali ñu.
Ah.
Touba ca kanam.
Waaw.
Dem nañ fa. Wax nañoo ak ñoom. Mënuñoo fexe ba am ku jugee foofa ñëw fii dimbali ñu. Honorable Abdou Lahad Seck Sadaga mi ngi fii. Wax nañoo ak moom. Jéem na li mu man. Li ci des. Nee na mairie bi, dem nañ ca mairie bi. Mënuñoo mu li ñu man. Mënuñu koo eggale.
Ok, ok. Est-ce que, ah?
Bi wax ji ba mu jàll de.
Très bien.
Da nga dagg, daggal bee, daggal, daggal.
Continuer terminé. Li ñuy wax, bépp autorité bu nekk ci Touba Mbacké gii, Abdou Lahad Ka, Abdou Lahad Seck Sadaga mi nga xam ne moo ñu gën a jege, ñu ngi ko ci woo, di ko ci sàkku ndimbal ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba mu dimbali ñu te Yàlla rek tax. Ñi ngi nii nag sonn nañ ci suba ba léegi, kenn mënut a am foo toog añ, kenn mënu faa am foo toog ba ndékki.
Ça c'est vraiment dur.
Metti na trop. Sunu ceeb bi yëpp a yàqu.
Yëpp a yàqu.
Lépp a yàqu. Sunu xar yi léegi sànq ba léegi dañuy roñ di génnee, yëpp a dee.
Ah.
Barki sëriñ bi.
C'est vraiment dur.
Lépp a dee. Ceeb bi lépp dañoo génnee. Amuñu fenn fenn fuñ daw jëm. Ñoom lañ fi am. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñëw dimbali ñu. Ku dimbaliwul sab koñ, nooy dimbali koñub jàmbur?
Absolument.
Ku dimbaliwul sab koñ, nooy dimbalee koñub jàmbur? Ku dimbali sab dëkk, nooy dimbalee dëkku jàmbur? Te ñu ngi nii ñoo gën a sonn. Sura ba sura daj ñun ñoo mën naa ne la ñoo gën a sonn.
Touba ba Touba daj, ñun bokk nañ ci ñi gën a sonn ndax ndox mi.
Waaw, boole ci ndax xam nga ku yor maanaam nekk yaay yor xale.
Waaw.
Muy traversé ci ndox mi.
Dëgg la.
Ak fosse yi tamit ni mu mel nii, toujours sa xel mi du dal.
Du dal.
Boole ci do bu ngeen toggee yi tamit day doy war. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne vraiment autorité war nañ koo dégg daal. Sa kàddu gi mujj yi.
Jafe-jafe yu metti la feen ñu toog. Ca kaw territoire bee. Fa lañ doon togge bañ.
Subhanallah.
Kon xam nga ne metti na.
Metti na kay.
Metti na trop.
Vraiment.
Leenee nga seen ne ceeb bu ñu weer la.
Dana dem, waaw, dana dem, dana dem.
Ceeb bu ñu weer la. Kon xam nga ne metti na, dund gi yëpp a yàqu.
Subhanallah.
Lépp.
La hawla wala quwwata.
Wallahi azim.
Ndeysaan.
Kon nag ñoom ñëpp, fi may mujjee sa fi may tëjee sama kàddu nag, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Abdou Lahad Seck Sadaga. Man Fama Loum woo naa la. Abdou Lahad Ka, mairie bu Touba, ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Feneen foo dem boo fàttee Sura, Sura moom dafa mel ni dañ koo fàtte ci lépp. Dinañ dem Ndaamaatu, Kër Ñang, fépp dinañ fa dem ba mu des Sura.
Mais boobu ba léegi ñu ngi gis campagne électorale yi ñu ñuy bëgg a rey politiciens yi. Est-ce que tamit yéen maanaam jàpp ngeen ne at yi ngeen mas a di wate yëpp, ñi ngeen di wateel yéen a ngi yëg daal li taxoon ngeen leen di wateel?
At ñu mas di doon kuñ mën di woteel, duñ ci yëg dara. Ni nga ñu rombe woon ñëw ne woteel ñu, ñu woteel la nga gañe. Noonu nga ñuy rombewaat. Soo gañee daal pare nga ci ñun. Sura daal a ngi nii di ko jooy. Amuñu kenn ku ñu dimbali. Amuñu ndey, amuñu baay koo xamante ni si ne mën nañoo dimbali. Mën nañoo dimbali koñ yëpp ba mu des Sura. Sura moom dafa mel ne dañ koy fàtte ci ndimbalukaay yi.
Doy na waar.
Doy na waar torop, metti na lool.
Noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Fama Loum.
Ah, fi ngay sëy yow?
Fii laay sëy, fii laa juddoo, fii laa dëkk.
Fi nga juddoo, fi nga yaroo?
Fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Yow xam nga lu fi xew lépp?
Xam naa lu fi xew lépp. Pël gaa ngi nii, boo déggee ñu naan la pël garam ga mi ngi nii.
Ànd ak Serigne Touba gi.
Barki Serigne Touba.
Waaw.
Billaahi, sonn lañu def.
Merci, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
C'est pas grave, non.
Continuez.
Kon salaamaaleykum, comme ni ngeen ñu gisee nii mbokk yi ci seen voix sa voix. Kon ñu ngi fii ci quartier bi ñuy wax Touba Soura. Ñu fas yéene leen woon lépp li nga xam ne maanaam moom moo nekk fii Touba, muy suñu jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund fii, nga xam ne maanaam mooy li nga xam ne maanaam mooy inondation bi nekk fii niveau de Touba, fii ci quartier bi ñu naan Soura. Kon xam maanaam li waral lii mooy taw yi fii wàcc fi barki dem ba léegi sonal na nit ñi vraiment, vraiment nit ñi bu xasee taw rek maanaam nit ñi dootul am jàmm. Dootul am jàmm gi mooy maanaam ndox mi ci biir kër yi la jëm si. Parce que mbedd yi maanaam xat na xataay goo xam ne dafa day fees daal, maanaam bu tawee mbedd bi day gaaw a taa daal, day gaaw a taa, day gaaw a fees. Kon nag jóg gi ñu jóg ñëw fekk suñu naataango yi nekk fii nga xam ne maanaam moom lañ fekk fii ci koñ bi, maanaam ñu dund lu metti fii ci koñ bi, ñu bëgg leen a laajte quelques questions yoo xam ne maanaam moom moo war ci ñu jàppal ci ndimbal li nga xam ne maanaam moom moo war ci koñ bi fii, nga xam ne bu ñu ko defee solution dina am ba ndox mi mën a dem ba ñoom ñu mën a am jàmm, ñu mën a dëkk dëkk goo xam ne maanaam dina dara du leen arrivé daal, maanaam ndox bi du dugg seen kër yi, du dugg seen néeg yi. Xam naa loolu bu ñëwee jafe-jafe la leen dikkal, parce que ñoom am nañ ay xale, am nañ ay njaboot, parce que seen njaboot yi dañ nekk ci biir ndox mi, te loolu lu métti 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 la, te war nañ ci mën a taxaw. Lu mel ni mairie bu Touba, autorité yi nga xam ne ñoo jege fii, lu mel ni Abdoulaye Seck Sadaga. Donc ne xam naa ne dañu kii ñu wax si Mor Ndiaye kàddu gi mu sànnee quelques questions yoo xamante maanaam moo na ma waral wàllu kii bi fii.
Waa salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu seen Voix TV, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, comme si di wax ne ñu ngi rafetlu bu baax teewaay bi, parce que lii dong lañ mën a am, amuñu leneen, parce que yéen yéenay jàllale seen voix si ba xam peuple bi nga xam ne ñëpp mën koo dégg. Ñuy wax tamit ne inondation bi yàgg na fi trop, ndox mi, parce que yaakaar naa lii ku xam fii xam ne lii mooy baaxam, muy ndox mi dafay yàgg tout le temps, parce que lenn waralu ko nag lu dul ñàkk canal ak ñàkk moyen yoo xam ne mën nañ ko fee jëlee. Gaa dëpp dëkk nañoo ak ay député yoo xam ne ñu ngi ci koñ bi, wala ñu dëkk ak ñoo xam ne mën nañoo defar ci koñ bi, teewut waa koñ bi Ñoo jàppalante.
Dëkk ngeen ay député? Kan mooy député yooyu? Kan mooy député boobu?
Sadaga, Sadaga.
Ah, honorable député Sadaga.
Waaw.
Fii la dëkk?
Fii la dëkk, waaw.
Est-ce que mas ngeen ko rencontré, waxtaan ak moom ci yii nii? Moom sax xanaa bu dee fii la dëkk mi ngi koy gis.
Waaw, mi ngi koy gis, waaw, mi ngi fiy jaar tout le temps, buy dem campagne fii lay jaar, parce que xam na lii yàgg na fay jaar. Ndax moom ci koñ bi la fekk, suñu mag la. Yàgg na fi. Parce que ñun dinañ judd fekk ko fi. Moom xam na li nekk si koñ moo ñu.
Maanaam moom la ñuy joytu fii, mu ngi fépp, ah, mu ngi fépp, fépp ci Touba, mu ngi fépp. Boo xoolee ay fan yu néew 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 ci ginnaaw, maanaam bari woon na, amoon na ndox, mais tul woon nii. Mais lii nii suñ ko géntoon, war nañ ko giñ ko, war nañ ko mën a waajal, waajal koo xamante ne, mais waajal googu pour mu jël temps day xaw a métti. Loolu day xaw a métti, nga xam ne maanaam fii nii xale yi mënuñu dund ci biir ndox mi, seen yaay nekk ci biir, seen papa yi nekk ci biir, loolu dafay métti quand même.
Doy na waar.
Waaw, ok.
C'est vraiment dur.
Ok.
Merci, merci, merci beaucoup. Le message est clair. Chers Chers téléspectateurs, comme vous voyez. La première question moo di: gis nga ndox mi ni mu leen wëree, kenn mënut a dugg, kenn mënut a génn. Kër yi ñu ngi am ay jafe-jafe. Yéen, lan mooy li ngeen di sentir ci ndox mi en tant que yéen ku fiy dund, yéen ak seenu njaboot?
Waaw, ndox de moom yaakaar naa ñëpp ñoo bokk luñ ciy sentir. Parce que fii boo fi jaaroon, yaakaar naa weer ci ginnaaw, mën nga fay jaar ak sa tànk foo bëgg a jàll jàll. Bu dee oto itam la même chose. Mais actuellement fi mu ne nii gis nga ko. Nit mënul dem, mënul dikk.
Absolument.
Te itam fi mu ne dafay gën a garaaw, at mu ñëw bu ñëwee day gën a garaaw.
Waaw.
Parce que bu njëkk ndox mi ci biir digg bi rek la yemoon. Daawut cercler comme ni mu cercler nii, mais boo ko xoolee actuellement fi mu ne, boo ñëwee da nga naan ci dex nga nekk. Mën nga koo topp nii presque lu mat 100 mètres. Jëmaat nii la même chose, mu tourné waat. Kon lu at mu ñëw day gën a yokk. Te kilifa yi itam xamuñu ban initiative wala ban intention lañ ci am. Ñun daal en tout cas ñoo fi dëkk. Nii lañ fi mën a toogee nekkee fi. Bu ndox mi ñëwee ñu toog di ko xool. Solution yi ñu ci mën a am def ko, parce que léeg-léeg bu màggal masaana jub si, am na ñu fi daan ñëw di wax kër xam nan si la di ci góorgóorlu, buñ manqué bu màggal jàllee ñu dem. Mais at mii ñu jëm ak at yii ñu jëm moom, séntu leen ne da ngeen fi ñëw ñëwatu fi, te bu ngeen fi ñëwee lu gën a garaaw rek ngeen fi fekk. Parce que màggal gaa ngi ñëw, te ci biir yi màggal, ci biir yi nawet, nawet la ñuy fekk. Waaw, kilifa yi nag xamuñu leen, gisuñu leen fi, ñëwuñu fi. Ñi ngi nii daal, nii lañ fi nekk.
Kilifa yan? Kilifa politique wala kilifa yi?
Non, kilifa politique yi nekk ci koñ bi moom dañ koy politiser rek, jëriñuñ dara koñ bi. Man xam moo ko bokk. Ça fait 6 ans maa ngi ci koñ bi. Mosuma gis ñu teg fi machine. Mosuma gis ñu ñëw ànd ak waa koñ bi ne leen lii wala la. Xanaa bu politique comme lii jotee rek, campagne ñëw.
Waaw, te mosoo gis tamit ñu def déclaration à la rajo, à la télé, di wax ci maanaam inondation ni mu mel ci Touba wala ci Touba Soura, musuta am?
ànd ak Non.
Te loolu mooy li gën a yomb bu dee loolu musuta am.
Waaw, non, loolu moom mosoo koo gis. Ñi nga gis ñu koy def mooy kilifay dëkk bi, peut-être ñi ngay wax ay Mbàkke Mbàkke ay nangam. Xam nga dëkk bi moom, li tax dëkk bi gën a metti mooy kilifa yi nga xam ne jàpp nga ne yow ñoo war a defar dëkk bi, ñoom ñooy jëriñoo dëkk bi, mais jëriñun dëkk bi. Jëriñun dëkk bi. Kenn ku ci ne nag sa koñ moom, sa kër ga nga nekk, la fa nekk, bu fa ndox xawee taa da nga defi effort ba waa Touba ca kanam wala waa effort ñëw ñaa nangam defaral la, waaye ñi ci des moom da ngay toog di leen seetaan rek. Parce que fii dëkk bi lu yomba defar la, mais dañoo liggéeyut. Dañoo liggéeyut. Amul yenn réew yi nga xam ne da nga fay dem mu développé ngay fekk ay ndox yi taani, ndox yi yëpp dañ koy mën a jariñoo ci leneen. Waxuma la li ñu koy bàyyee ni nit ñi mu leen di yàqal rek, mais yàqu ndox gi rek. Parce que mën naa dugg feneen, mën a jariñaat leneen ak leneen, te lu yomb a koy defar. Mais dañoo amut ay njiit yoo xam ne nii dëkk bi da leen a ñor, amu fi. Du Sénégal doone président de la République, doone ay ministre, doone directeur yi fi dëkk, doone ay député, doone kilifa yi nga xam ne nii ñoo yilif dëkk bi. Kenn ku mag ki rek moom la dëkk bi yitteel.
Mais yow xam nga yéen li ngeen wax nii, parce que boo xoolee Ndakaaru Njaay nga xam ne mooy capitale bi. Gis nga ndox mi fan yi ni mu leen sonalee. Ak milliards yi ñu ciy def. Est-ce que yéen tamit yéen a ngi am yaakaar, ndaxte ginnaaw capitale bi chaque jour ñu def ci ay milliards te dara mënut a sotti, waxuma la ak fii?
Waaw, léegi xam nga milliards yooyu ngay dégg, même suñ ko ca defoon sax mën naa defar Ndakaaru ba defar yeneen dëkk yi. Mais gouvernement wu Sénégal bii fi nekk moom, ni muy doxee yéen xam ngeen ko. Waaw, loolu moom amul ragal. Fu ñu la déclaré ne la def nañ fa 100 milliards, bu 1 milliard ba matee dañ koy lijjanti. Waaye milliards yi ñuy déclaré defar na réew mi, defar na feneen ak feneen. Mais yi ci des yëpp ay surfacturation yoo xam ne nii kenn mënul comprendre. Ay 100 milliards def nañ ko fii. Ndakaar googu ngay dégg ñu naan la def nañ fi ay milliards, anamu tey? Est-ce que ñoom gënuñu ñoo?
Bokk na ci ñi ñu fekk si fii ci koñ bi.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am jaaxle trop nag, ndax gis nga suñu kër yi ni mu mel nii comme ndox. Gis nga nii, lii lépp am ndox la. Démb ba léegi cin sax mënuñu koo taal ndax amuñu fuñ teg cin. Suñ kër yëpp ndox la, dafa taa bay bëgg a dee, amuñu fuñ teg ndox. Te fii képp koo xamante ni ñëw na fi, chaque jour ni ñëw filmer ko yóbbu, te duñu réagir ci dara, duñ ñu defal dara. Dañuy ñëw soxla ñu utiliser ñu dem bàyyi ñu suñu yoon. Ñun koñub Sura bi ñun dañoo dee, dee lañ def wet wet wet, dugguñu ci dara, bokkuñu ci lenn, xamuñu dara ci li xew ci dëkk bi. Ñun daal ñoo ngi ni suñ kër yaa ngi ni fees bay féey, te amuñu kenn koo xam ne ni mën nañoo jàppale wala kenn koo xam ne ni mën nañoo taxaw. Amuñu ko kenn, amuñu ko, amuñu ko fenn. Dañoo sonn, sonn nañ bay bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla, mi ngi nii suñu kër yaa ngi, ndox maa ngi ni féey, ndox maa ngi dugg ba ci biir néegi, suñu matelas yi ñu ngi koy gàddu, di gàddu suñu lal yi, sonn bay bëgg a dee, amuñu kenn kuñ dimbali. Ñu ngi tàllal loxo nag képp, di tàllal loxo sëñ Sidi Maxtaar borom dëkk bi. Ñun Sëriñ Touba la yaakaar, Sëriñ Touba la ñuy jooytu. Ñu ngi ñaan Sëriñ Touba mi nga xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke, ñoo ngi koy ñaan yàlla nañu dimbali te jàppale ci suñu dëkk bi. Ñun moom la ñu dagaan, moom la ñu ñaan. Waaw, kenn togg fi añ. Sonn nañ, sonn nañ trop, wax dëgg fa Yàlla, sonn nañ, sonn nañ trop. Ñoo ngi santaat bu baax nag, di jégalu bu baax nag ci kàddu ñu yëkkati ci bi dëkk bu sell bi. Ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Ñu ngi leen di nuyu lu bare bari, di leen siyaare, di leen jox itam nag seen wàccuwaay.
Waaye nag di sàkku nag ndimbal nag ci li ngeen di gis, ndax wax dëgg Yàlla metti na lool, lu musul amit am na. Koñ bi ñu dëkk nii, kenn ku nekk gis na ndox mi nii, su mbokk yi ñëpp a génn. Wax dëgg Yàlla metti na lool, ñëpp a génn, seen armoire yeeg lal yeeg yëpp mi ngi ci ndox mi. Ñu ciy sàkku nag ndimbal, képp koo xam ne yaa nu ci tane rek, ñu ngi la ciy sàkku ndimbal. Di ci jiital nag Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ñaan Yàlla na suñu Borom guddalu fanam te wéral ay cëram. Waaye ñu ngi koy diis nag li nu metti nag, bàllay sa buri mu saafaral nu ko, ndax nag kenn mënul dara, waaye nag moom mën na lépp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal gudd fan te mu xettali nu nag ci ni mu gën a gaawe nag. Soxla nañ ndimbal lool ci ni mu gën a gaawe nag, soxla nañ ndimbal lool. Di tàllal loxo itam nag waa communauté rurale bi, bu fekkee ñoom seen liggéey màcc na fii, nañ ci feeñal seen yéene ba nu xam ne ñoo feeñ nañ ci seen yéene, ndax nag ci dëkk bi la ñu dëkk, tey dañuy fay lempo tubaarkàlla itam. Lépp loo xam ne rek borom kër ngi ci limb loxoom ci dëkk bi rek, borom kër yaa ngi ci limb seen loxo ci dëkk bi. Kon nan ñu jàppale ne dimbali ñu ci lii nag, metti na lool. Wasalaam.
Waaw, yow en tant que maanaam nga nekk maire, nekk yaay, gis ndox mi, sa xale yi di génn, yenn saa yi gis nga foos yi wóorul. Tamit yooyu di naaw yëpp mu nekk ay feebar yoo xam ne nii kenn mënut a imaginer en tant que yaay métti naqaru xol ak jafe-jafe yi ngeen dund. Kon tamit yow, ban message nga jàpp ne tey jii boo ko lancé woon jëmee ko ci président de la République wala Assemblée nationale bii di ñëw, yan effort lañ ci mën a def ba mën ko jóge? Ndax xam naa ne yàgg nga fi tey ay at ba léegi yaa ngi koy gis dara saafara wu.
Waaw, métti torop nag ci jaboot yëpp nag. Ni mu méttee ci man noonu la méttee ci jaboot yëpp, ndax ay xale lañ yor, ay tuut tànk. Tey ndox mi am na courant, mi ngi ci biir, kenn ku nekk gis na ko, poto lampe yi. Tey courant wóorul ak ndox.
Wóorul.
Tubaarkàlla, fiil yaa ngi ci suuf. Te loolu lu nekk mën nañu cee erwe, mën na cee erwe njaboot gi. Ñun daal li ñuy ñaan mooy rek ñun ñëpp àndandoo bëgg ko nu dimbali te Yàlla rek tax nag. Moo xam mooy gouvernement bi, moo xam muy keneen, fu mu ndimbal mën a jógee rek ba lii saafarawu, tàllal nañ la loxo di ñaan ku nu ci dimbali te Yàlla rek tax nag. Metti na, ay jaboot lañu, ay xale lañu yor tuut tànk, ay xiif jooy biti gi sax mënoo cee dem, amoo foo jaar, amoo foo jaar. Metti na torop. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko nu dimbali torop. Jërëjëf jëf, di ñaanal waa télé bi yëpp nag.
Merci, Sen 20 TV.
Def ko te ñu ngi koy réussir. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy woo yëpp, di leen sant yéen itam, di leen gërëm, di ñaan site bi fépp foo xam ne bëgg ngeen mu àgg fa rek mu àgg fa, parce que lii doo nga am solo. Ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ngeen nekk. Am na ñu baree bari tey jii ñoo fi waroon di jiitu, waroon koo def te defuñu ko, gisuñu leen ci. Ñu leen di ñaanal nag fépp fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Jaa ngeen jëf.
Jox leen, jox leen.
Sonn naa yaay ko ñuy walloo.
Ñun sonn
naan yaay ko ñuy walloo.
Sunu lal yaa ngi ndox mi,
Mbàkke ñuy walloo.
Xale yi ci ndox mi, Mbàkke ko nuy walloo. Nun sonn naan yaay ko nuy walloo. Ay waay walloo, yaay ko nuy walloo. Nun sonn naan yaay ko nuy waay, ne leen ko walloo, yaay ko nuy walloo. Nun sonn naan yaay ko nuy walloo. Ndox maa ngi ci kër yi, yaay ko nuy walloo. Lal yaa ngi ci ndox mi, yaay ko nuy walloo. Xale yaa ngi ci ndox mi, yaay ko nuy walloo. Nun sonn naan yaay ko nuy walloo.
Muntaxa Mbakke, ñun ko yaakaar.
Basiiru, yow la nu yaakaar. Nun ko nuy walloo.